Shaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci jotaay bi, ñi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen fii ci Bawol Média Production, di jotaay bi yóbbalu koor, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci beneenub jotaay boo xam ne day mottalanteeg jotaay yi fi weesu woon ci tomb biñ nekkoon di ci waxtaan ak yéen, muy li'tikaaf. Xëy na mu doon suñ tomb mu ci moom, mu fas yéene doon yi nga xam ne moom lañ sopp ci ki nga xam ne day def li'tikaaf mu koy def, maanaam bu nekkee ca béréb ba mu koy defee, liñ sopp mu koy dundale waxtoom, ay waxtoom foofa, ci lañ fas yéene ànd ak yéen. Bu ko defee, yooyu nga xam ne yuñ sopp la, ba ca njëkk mooy na yuñ sopp ci i'tikaaf bi la ci boppam, mooy na nekk ci biir weeru koor. Boobu moom luñ ci sopp la, rawatina nag ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne ci lañ toll. Loolu itam luñ ci sopp sopp la, ndax nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na li'tikaaf ci 10 fan yu njëkk yi, waaye doon na li'tikaaf ci 10 fan yi ci digg bi, waaye nag li ëpp lu mu ko daan def ci 10 fan yu mujj yi la daan doon. Maanaam li ëpp lu mu daan def li'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor la ko daan def. Nee nañ sax daan na li'tikaaf ci weeru kor yi, maanaam ginnaaw kor yi, muy weeru sawaal. Kon loolu day wone ne def ko ci 10 fan yu mujj yi lu am am solo la, luñ sopp ci weeru koor la, waaye rawatina ci 10 fan yu mujj yi ci biir weeru koor. Nee nañ itam sopp nañ ci ku koy def ci 10 fan yu mujj yooyu ci biir weeru koor, mu tàmbali ko ca 20eelu fan ba ca ngoon ga, maanaam muy 20eelu fan ba ak benn, guddig 20eelu fan ba ak benn mu tàmbali ko ca. Loola mooy lañ ci gën a sopp. Bu ca defee lam ca nam ma def, daa di ko fa yemale. Waaye itam su fekkee daa bëgg a def 10 fan ya yépp, mu def ko continuer. Ñaareel ba ci yin ci sopp ci moom li'tikaaf ci boppam mooy ki koy def toog ca ginnaaw jàkka ja, su fekkente ne du waxtu yi ñuy julli. Waaye bu dee waxtu julli, nee nañ moom mi nga xam ne mooy li'tikaaf sax mu nekk ci sàppe yu jëkk yi luñ sopp la. Waaye bu dee moom rek ne ci jàkka ji, du waxtoo julli, mu toog ca ginnaaw, ses ca ginnaaw jàkka ja di def li muy def ci ay njàngam alxuraanam ak ay jaamu Yàlla ak ca aju, loolu luñ ci sopp sopp la. Waaye it bokk na ci yiñ ci sopp mooy mu dundale waxtoom ci njàngum alxuraan ak ay julleek yu mel ni yooyu, tudd Yàlla ci laa ilaha illallah wala tasbih muy subhanallah wala istighfar di astaghfirullah ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu bañ a dundale waxtoom ci leneen lu dul loolu, ci topp Yàlla yeneen yi sax. Nee nañ yii moo ca gën, yi nga xam ne du ko soxlaaloo ci leneen lu dul Yàlla, ndax am na yeneen yoo xam ne ay jaamu Yàlla la, waaye su ko nit ki defee mën naa tax xelam dem ci leneen loo xam ne mën naa du doon Yàlla. Waaye bu dee nit ki nga xam ne dafa weet di jàng alxuraan, di jullee ko selmal, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jéeglu suñu boroom subhaanahu wa taala, loolu yépp dafa doon jaamu Yàlla yoo xam ne day tax nit ki xelam di nekk ci Yàlla. Moo tax ñu taamu muy def jaamu Yàlla yooyu. Waaye itam bokk na ca yiñ sopp ci i'tikaaf mooy ki koy def yóbbuwaale lépp li muy soxla ci lekk ak naan, ba nga xam ne loolu du ko tax a génn. Lépp li nga xam ne dana ko soxlaa di jëfandikoo ba ba muy génn, mu yóbbuwaale ko fa muy koy defee, ngir loolu du tax mu génn jàkka ja, ndax loolu bu demee bu ko yorut day tax mu bokk ci ngànt yi tax mu mën a génn. Te li'tikaaf la ca génn mooy nit ki tàqoo ak jàkka ji lu mu mën. Waaye bokk na ci dagan nag yi nga xam ne dagan na ci ki nekk ci li'tikaaf mu def ko. Bu dee luñ sopp mooy def gi moo gën mu bañ koo def, su ko defee day gën a baax. Bu dee daa dagan nag, su ko neexee mu def ko, su ko neexee mu bañ koo def. Kon yii may bëgg a wax dafa bokk ci li nga xam ne ku nekk ci i'tikaaf dafa dagan ci moom mu koy def.
Bokk na ca yooyee mooy muy lekk ci biir jàkka ji, maanaam su waxtoo lekkam jotee dagan na ci moom mu lekke ci biir jàkka ji. Waaye nag it dañuy bëgg mu sàmmonteeg yay rot ca jàkka ja ak di defaraat fa mu ko doon defee su paree. Su fekkee day am yuy xeeñ ca lekk ga itam, mu fex mu sàmmonteeg loolee ba du xeeñal jàkka ji ci li muy lekk, wala laltaayam ya muy lal di ca toog du ko tasaare ci biir jàkka ji ak yu ne demee. Kon loolu ci yiñ daganal ci moom la bokk. Waaye bokk na ci lañ daganal ci kii def ci li'tikaaf mooy muy jàngal nit alxuraan, koo xam ne nii dafa faatu wala ku mu yéene lu baax rek di ko jàngal alxuraan, loolu dagan na ci moom. Loolu bokkut ak jàng alxuraan kese te jaamoo ko Yàlla rek tax, comme li jëkkoon a wax, nga xam ne xëy na jàngal ko ku faatu diw sàngam taxut, waaye moom daa fas yéene jàng alxuraan ji rek ngir jaamoo ko Yàlla. Bii nag mooy mu jàng ko ngir nit tax di ko jàngal nit, loolu ci liñ sopp, ci liñ daganal ci moom la bokk. Waaye it daganal nañ ci moom mu nekk foofa di déglu kuy jàng alxuraan. Ñetteel ba ci yiñ daganal ci kuy li'tikaaf mooy moom mi nga xam ne day li'tikaaf sañ naa wax ak ki nga xam ne nii nekkut ci li'tikaaf te fekk ko ci jàkka ji, mu laaj ko ci mbiram, maanaam bu fekkonte ne nii daa doonoon ko wopp, mu laaj ko ndax tane na wala déet ak yu demee noona. Seet ko itam ginnaaw nga xamee ne ñëw na ci jàkka ji fekk ko fa, bu fekkee kooka ku feebar la woon. Waaye ñeenteel bi itam ci yi nga xam ne dagan na ci moom mi nga xam ne day def jaamu Yàlla googu, dagan na ci moom mu laal xët gu neex di parfum, may nañ ko ko. Waaye bu génnee ngir sangu càngaayal jumaa ajuma, ndax bésu ajuma dafa bokk ci sunna yi kiy julli ji mu sangu càngaayal janaba comme niñ koy sangoo càngaayal janaba, donte du càngaayal janaba. Waaye it bu boobaa su génnee dem di def càngaayal ajuma, loolu dagan na ci moom mu daggaale ay weem, waaye wattaale boppam wala ay poqtaanam, ndax yooyu dafa doon sunnaay ajuma. Kon su ko fa ajuma fekkee muy dem di sangu ju càngaayal janaba, dana dagan ci moom mu defaale fa yooyu. Kon loolu mooy li nga xam ne day dagan ci ki nekk ci li'tikaaf mu def ko. Kon xam naa dañuy doyloo lool rek, muy lu tuuti ci lu bari. Buñ tuddee lool rek muy yoo xam ne day yóbbaale yi ci des. Képp koo xam ne Yàlla suñu borom may na ko kàttani mu mën koo taxawee ci 20, ci 10 fan yu mujj yi, maanaam di 10 fan yi topp ci ginnaaw 20 fan yu jëkk yi, mu taxawee ko te def ko mu di ak jaamu Yàlla, ngir bokk gum bokk ci jaamu Yàlla yu màgg yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def te soñ ci saxaaba yi. Kon dañuy taxawlu foofu ci jotaay boobu, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Waaye balaa ñoo tàggook yéen rek, ñu fàttali leen lu jëm ci naafila ak bis bi, te baaxoo ko ànd ak yéen di ko jële ci téereb Sëriñ Suhayb boobu nga xam ne mooy Qurratul Ayn fi tamyizi ba'di faraa'idil ayn. Tey nag mbokk yi mooy guddeeg 25. Sëriñ Suhayb Mbàkke nee na ku ca julli ca guddeeg 25, ku ca julli juróom ñetti rakka, bu ci ne Faatiha la cay jàng ak xul huwallaahu ahad ñeenti yoon. Nee na ku def loolu, bala moo jóge fa mu doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te Yàlla du ko mbugal mukk. Maanaam ku def julli googu noonu ñu ko waxee, balaa moo jóge fa mu ko doon jullee rek, tàggoo naa ki bàkkaaram te Yàlla dootu ko mbugal. Kon naafila gu am am solo la. Ñu ngi ci soñ mbokk yépp, di ci soñ suñu bopp, di ñaan Yàlla may ñu tawfeex ak kàttani mën koo taxawee, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.